Noonu ñu ngi lay nuyu, di la ziara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Tey ñu ngi waxtaanee garab bi ñuy tudd, wala garab yi ñu war a waxtaanee tey, mu bokk ci lu jot yomb. Lu jot yomb ba tey ci baatu wolof la, mooy nit lim bëgg rek la xam, waaye lu jotut Yàlla du ko def, te Yàlla xamut lu war, lu jot lay def. Moo tax lu jot yomb, te lu jotul mënul fexe ba mu yomb. Wax la nag, mais dégg koy laaj. Garab bi ci diabète lay dox kese. Am na beneen lu jot yomb numéro 2, ñu bokkut ak fii. Bu dee lu jot yomb numéro 2 boobu, moom dafay dox ci jigéen bi nga xam ne dafa am jafe-jafe ci wàllu njaboot. Kooku moom boo demee xool ko, ñaari garab la ñoo ko composé, muy rand ak ngigis, génnuñu ko. Moom traitement moom ci njaboot rek lay dox, ci wàllu jigéen bu bëgg doom. Même bu dee ko am dafa def sax, dafa avorté, avorté, avorté te du ci dara. Fu mu ko fekk day raxas biiram mu set wecc ci kàttanu sama borom, buy ñëwaat di toog, waaye ci kàttanu Yàlla. Mais bu dee bii moom ci diabète rek lay dox. Mais moom it lii ñoo ko composé ci ay garab. Saab-saab mi ngi ci biir, kànja mi ngi ci biir, guriro mi ngi ci biir, waraloo mi ngi ci biir, ak sàngam ak sàngam. Yii yëpp nag li tax ñu dox. Xam nga am na bu ma ci doon njëkk a liggéey boo xam ne ci ngooñ dong laa ko doon liggéey, ngooñ bi ñuy jox xar yi. Moo tax ba léegi lay gën a jàll, même boobu sax dina leen ko may. Mooy ñi nga xam ne àddunaan diabète da leen a sonal. Gi nga ngooñ bi ñu jox xar yi nii, benn ngooñ ëpp ko ci doole. Yaa xam xob ba nag, yaa xam bant ba, yaa xam ren ba. Xam nga renu ngooñ du sori, mais bu ñu wax ngooñ bi, ren ba moo tax ñuy wax. Ñu bëri parfois nga ne ngooñ ba ñu doon dagg jël ngooñ bi ñu jox xar bi, du moom de. Ngooñ bi dafa am tóortóor, am xob, am bant, am pel-pel, am gerte bi, am ren. Bu ñuy wax am na diabétique ci wàllu, am na doole ci wàllu diabétique, ren ba moo tax. Mais renam du sori parce que lu ndaw lay nekk. Moo tax bu ko machine deqee doo am sens pour mën a am machine bi. Yow mi ko soxla yaa ngi war a fekk ci tool bu mu fekk nga jënd ci nga soxla, jàpp guddi ci kaw nga jëndee ko ñebe bu xonq. Garabam à part moo nekk saako ba nga gis sa ginnaaw. Bu mbir compliqué rek laa fay àgg, bu compliqué du ma fa àgg. Kii nag yii ma la wax ñoo ko composé. Moo tax ba tey ma la woon, gis nga sax suñu gëstukat yi, ñaari garab yi dong buñ ko maîtriser woon man cee faj diabète kenn du sonnati. Pourquoi pas tubaab bi di la wax ne ñi diabète dañu war di lekk poivre. Dañuy def ay gëstu, man def naa ci ay gëstu, wax nañ dëgg. Mais ñoom it noonu lañu war a honnêteté nangul ñu suñu gàncax yi suñu. Te mooy gis nga kànja, kenn ëpp ko doole ci wàllu diabète. Kànja bi ñuy lekk laa wax di ko suppu kànja de, mais yaa xam tamit doom ba la, yaa xam xob ba la, yaa xam tóortóor ba la, yaa xam bant ba la, yaa xam ren ba la. Mais kooku sama domaine la. Mais en tout cas lu jot yomb ci diabète rek lay dox. Moo tax ma junj la sànq ne la maa ngi waajal beneen programme boo xam ne dafay concerner sama génération bi soxla gëstu ci wàllu xam-xam, ma def ci ak jàppandal, parce que ñoom mënatuñ ma jàngal, mais man toll naa ci jàngal leen, ndax li nekk fii mënul jeexati te mënu ma ko jëfandikoo man kese. Kon faaw ma partagé léegi. Moo tax jamono biñ toll ci faj wala fi ma toll ci faj, carton rouge c'est rare laa koy joxe, parce que nag nit ñi même buñ la sax sopput, tey xam naa fi ma toll ci ñoom. Li ma sopp ci ay nit kenn xamul ñu toll ci àdduna bi. Ci ñaar lañ koy teg te weesu ma ko ak ñoom. Te mooy waxam dafa dëggu ci kàddoom neexut, nekkut ci dama kàddu gi moo neexut, mais Yàlla du la jox yéen ñi ba noppi ngay ñàkk fayda ci keneen nit ñi nag. Man boo ma soxlaa fii ngay jaar, ma jaar fii. Bref, kon lu jot yomb bi dafay dox ci wàllu jabet. Nee na yi ko composé yoon bi génnuma ci kànja, saab-saab.
Moo tax dinaa ko may sax sama mbokk yi nga xam ne dañu nekk ci xaw a sori, ci ñi am ñaari feebar yi ma jox leen ko tey. Ñi am bët yi xasan wala di lëndëm, jëru sax ñuy accès ci man, may naa leen ko. Nañ dem ut tóortóoru saab-saab ak xasum séng. Tóortóoru saab-saab laa wax de ak xasum séng. Utal jar bi 12 doom rek nga def ko ci ndab, toggal ba mu ñor nga teggi, boo xëyee suba di ci sëlmu. Même bu dee ki fattu fattu laa wax de ba xamul ci dugg, utal xorom sottil ci bool, yela ngi tuur, sottiwaat tuur ba mu def ñeenteelu ndox bi, bul ko tuur. Jàng ci faatee nga tuuf li ñaan sa borom. Li réer bul wax li ci biir na génn, ne li réer na génn, nga sëlmu day génn. Diabète bi noonu la mel ci saab-saab. Ñi nga xam ne dañuy nekk ci àll bi te xaw a sori te ñu yor feebaru yax, xasum saab-saab kenn ëpp ko doole ci wàllu feebaru yax. May naa la ñaari point, nañ ci yem. Bu dee tóortóor bi may naa leen ko, moo xasum sëng bi. Nee naa ñi am jafe-jafe ci wàllu bët def naa ko gratuitement, 12 doomu jar ak lay ànd ak. Bu compliqué nag faaw nga agsi ma def fa nasaratu nasaraan ci nujum bi lettre ba noppi ci bi ni kooku mën na conserver, mais yi mënul jox jox naa leen ko. Bu dee ñi fattu laa wax de, xas boobu du ko dindi. Xam nga fattu ak bët yu xasan bokkuñu. Fattu mooy ki dox dara dugg sa bët te xamul lan la. Booba xorom ngay uti, xorom bi ñu togg nga def ko ci bool, sotti ci ndox, bu ci dugal sa loxo tuural ndox boobu, sottiwaat ndox tuur ndox boobu, sottiwaat ndox tuur ndox boobu. Bu dee jigéen ñetti position yooyu nga yem, bu dee góor dolliwaatal beneen muy ñeent, nga sëlmu. Waaw, ne ko li réer sangam ak sangam, booy sëlmu muy dañ ci kàttanu Yàlla. Mais bu dee bii jabet rek lay dox, te fu mu ko fekk da ci sàkk pexe ci kàttanu sama borom. Moo tax ñu tuddee ko lu jot yomb. Yàlla xamut lu war, lu jot la xam. Moo tax lu may génn ci wolof laa koy delluwaat, xaayaan ko dégg séeréer.